Bàyyi xel. Sëñ Muntaxa dane ko woon boo fi jógee at mu ne la sa màqaama di gën a kawe.
Loolu la ko waxoon.
Dane ko bala ngaa xam ni
Affaire baa ngi am.
Wallahi.
Waaw.
dane ko bala ngaa xam ne liggéeyal nga sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi, yëmul rek sëñ Tuubaa, dane ko ak mag ñu baax ñi ci réew mi, nga joxe réew mi te dem nga xool at moo yeewoo sa màqaama day gën a
Oui.
Maa la wax loolu.
kawe.
Macha Allah, loolu am de.
Day gën a gaaw.
Maa ngi profité nag félicité la ci note bi mu la bind, di profité waale di wax Mame Mbaye Niang
Waaw.
Yàq der bi.
Waaw, sama 10 000 euros.
la ca topp na ko joxe, parce que Mame Mbaye bàyyi lii ngay def.
Mi ngi nii, moo daw ak sama 10 000 euros.
Mame Mbaye
Waaw.
daawoo daw, mosoo daw, bu 10 000 euros yi tege ci sa loxo rek nga daw.
Waaw.
Li tax may wax nag
Dafa nay nag.
Ah,
mooy damaa ragal 10 000 euros yi bu
Dafa nay.
dafa nay moom,
ñëwee.
Uyu ko, uyu ko, uyu ko.
dafa nay. Faal àggale, dafa nay.
Li tax may wax nag
Fi nga dugg baax na.
Déet, fi muy daanee leen moo
waxuma pour
Waaw.
dul baax.
damaa ragal 10 000 euros yi bu ñëwee xanaa lu mu gàtt gàtt gàtt
Xanaa sëñ bi daane fa bon.
Waaw.
feebar bi nga xam ne mi nga bëgg a yàgg ci man
Waaw, bu yàgg ci ñun.
Ah.
te hôpital bu ma dem ñu ni ma daggal bourse yi, xanaa 10 000 euros yooyu dinaa ci wax ne moo tax Mame Mbaye même bu la ko président Macky joxul lijjantil daan ni président ma ko jox, ndax lu baax rek lañ la xamee.
Faal, sa temps de parole jeex na. Faal, sa temps de parole jeex na. Faal, sa temps de parole jeex na.
Parce que nag jigéen bi fi nekk boo ko joxul dina yàq sa der.
Ma ne commencé gu ma yàq daram sax.
Te yow tudduma benn tur, jigéen rek laa wax.
Ah, damay ma gën a
Te
Ah, kon yow
préciser, damay préciser bu dee en cas man ngay wax, commencé gu ma yàq daram.
yow jigéen bi bu yàq sa der du ko yàq indirectement, day jël benn góoram boo xamante ni sii lu ñuul la sol, moom bis bu Yàlla sàkk mi ngi ci plateau yi di wax maara dayim si mu dénk commission bi, te loolu laay bañ. Mame Mbaye même bu dara xewul,
Faal, séeréer bu ñuul la wala?
ba ko ruux de.
même
Kii xam nga day ba xaale.
Li nga sol lu
bu dara xewul,
Dama ne
ñuul la.
yow fexe rek mu tege sama loxo, yow fexe rek mu tege sama loxo.
Mame Mbaye joxeel bu ko teg sa loxoom de. Bu ko teg ci loxoom.
Dafa ndànk kii moo ne woon luñ ko yóbboo dina jaar ci man, da nga cee génn, da nga cee génn.
Non, kenn du ko teg sa loxo.
Loolu jamono nga xam ne miinu nguuma la woon, xaw ma si jikko.
Àdduna yàqu na, da nga cee génn.
Soo fekk am na nag.
Léegi dama ne nañ ma jox Duudu dafa tëdd, ñu ngi koy nuyu, Duudu daa tëdd.
Yow nga ne Doudou Coulibaly, Bassirou Fofana, Doudou ñu ngi koy nuyu jàmm, Bassirou Fofana ak
Massa massa.
Déedéet, Bachir dafa jël yoonu boppam.
kanaat limoon nga ñeent xawma juróom, na bu leen kenn yóbbante ndax duñ sama dara.
Ñooñu ñëw, dama ne bu leen kenn jox. Léegi nañ jox ndaak parrainage, nañ jox ndaak,
Modou Fall daal
Li may wax daal mooy
nañ jot ku ma bëgg a yónnee dara yónnee ko ndaak.
ma déet fii
génn nga ci loolu.
Bu yàgg,
doon defal nag defal na loolu génn na ci fii nag toog.
bu yàgg.
Mame Mbaye teel sa xaalis.
Mame Mbaye Niang ma déet déet ah gis nga lii, gis nga lii, gis nga lii,
Sama 10 000 euros la maa may yóbbu.
Waaw, déet déet.
Waaw, ah bu dee du jaar ci man ke Mame
gis nga gis nga lii, gis nga lii,
Ah, nga ni
Mbaye ay këyit rek lañ la jox, ay këyit rek nga joxe,
10 000 euros la ma maam bay ñaa
gis nga lii,
waaye ay këyit rek
jëlal.
gis nga lii.
nañ jox Mame Mbaye. Ah Mame Mbaye nit ku jub la, ay këyit rek lañ ko jox, ay këyit rek lañ jox.
10 000 euros,
Man daal dafa am dafa am dafa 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 am dafa am dafa am yëngu-yëngal dina am.
10 000 euros la yóbbu.
Jàngalekat yi yëngu nañ de.
Ah, jàng kañ la yëngu?
Day ouverture bi dina tàng.
Yow defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk bu
Man ma dégg, mais man kii laa dégg.
Yow néew yi waaj yëngu nga naan ma jàngalekat.
Man déggu moo di du moo di gënoo.
Yow
Donc syndicat
moo di
néew yi kay
Waaw,
giro Sénégal
yi ñoom
déedéet.
defal ndànk, du jàngalekat yi
syndicat laa gis.
affaire ba xotti nañ ko.
kese de, du jàngalekat yi kese de,
Ah, dañ xotti pacte social.
Ah, pare nañ ci pacteel ba.
signature ba du jàngalekat yi kese de,
Bett ma.
Adama Fall, Adama Fall,
ak waa mairie yi
Maire yan
Mais tamit
xanaa gisoo leen.
kañ nga gis ko ku publier ne mu ngi ñaanal maamam wala baayam?
Waaw
yaa gëj naa.
Néew yi sax ñaanal tuñ leen ndax réew mu dëgër nga wax jàngalekat.
dëgg la de,
waaye loolu pourtant pas, mais am la Yàlla moom dëgg la de.
lu dëgg la wax, lu dëgg la wax.
Rombati nga fenn fu ñuy ñaanal baay wala
Ah parce que yorutoo leen ñaan leen,
Li ma ci xam daal mooy damay baañ, mais jàngalekat yi moom fi mu ne nii moom ñu ngay wër naan non à
yaay wala wàcce kaamil.
yorutoo loo leen ñaan leen,
sur imposition bi.
Seen affaire la.
Fi mu ne nii dina yëngu de octobre bii.
suñu yoon nekku ci, ñoom nañ
Su ñoo nekku si.
Ah déet,
reyante, suñu yoon nekku ci kay, suñu yoon nekku ci.
Nan su ñoo nekku si, su ñoo nekku si nañ reyante.
Mamadou Guiro moo signé ji woon, suñu yoon nekku ci, suñu yoon.
Moom moo dem sëyi ji, moo di góor a dem sëyi ji ak yeneen kii yi.
santé bi dina yëngu.
Ay pa nu muy signé ci place gone, suñu yoon nekku ci,
Suñu yoon ak yeneen paa su ñoo nekku si ñoo xam
Front social bi dina yëngu.
suñu yoon nekku ci.
na gën a yëngu.
Ab pa dana signé ci place
Na riir a riir.
Néew yi sax nañ yëngu.
nañ
Dama ne
Néew yi kay jóg nañ.
ah
na riir a riir.
Ay sa
Su ñoo nekku si.
Néew yi sax xam nañ ne Sonko ak Diomaye jiite réew mi.
Man sama 10 000 euros laa lijjanti. Na riir a riir, na ko lijjanti boppam.
ah
waaye fii ñu nit war nañoo yëngu de. Bërëb boo xam da ngay naan rek, naan di sawi rek, naan di génn di sawi
waaw, ñun war nañoo yëngu. Da ngay naan rek gëj nañoo lekk.
Café gaa ngi nii, café gaa ngi nii.
rek. Ah café la,
Moom kay yéen a
Déet, café gi da nga koy tuur
café naan la,
ngi naan café,
da nga koy tuur
café naan la,
yéen a ngi naan café,
ndox rek.
Ablaye café naan la.
yéen a ngi naan café.
Café naan la.
Ah
Da ngeen maa bañ a weer.
Bàyyi leen ay satu.
ñu nit war nañoo yëngu de.
Donc
Waaw
Bu leen ma weer.
léegi sax
bërëb boo xam da ngay naan rek, naan di génn,
Da ngeen maa bañ a weer.
léegi suba moom su billaay dañuy tuur ndox rek naan génn rek, te suñuy génn kat dañ koy tëj, dañuy tëj écran bi ñëpp di gis.
te kat daa fexe ba duus bi gën ñoo jege, génn di sawi di ñëw rek. Waxtu bu ñu ñibbi si rek dañoo génn sawi, ndax dañuy naan rek.
Mais Adama, waa Louga nag, waa Louga war nañ leen a jaajëfal ndax def nañ lu rafet.
Waaw, seen
Waaw.
Ndax Louga
mobilisation bi xanaa
Waaw, Louga, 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 Louga.
Moustapha Diop daana ko gagné, ñu dem ba Pastef bëggoon koo nangu, waaye bi ñu fa demee bërki démb xam nañ ne Louga baax na.
Dëgg la.
Te ay sat li ma ci gën a neex mooy jigéen moo doon coordonné lépp, muy Kiné ak adjoint maire
Waaw. Jox leen ko jigéen ñi moo gën a wóor.
yow tey ñu laa jiital 2029 yow ñu jiital la
ba fa nekk ak Penda Ndiaye bu Moustapha
Déedéet, attanu ma.
looy daw yow
Diop. Ma ne Penda Ndiaye bu Moustapha Diop parce que
Déedéet, damay bañ ku ma topp après, loolu laay bañ.
ñoom
da nga koy joxe dem.
Damay bañ audit.
maanaam liggéey bu rëy bi ñu ci liggéey ak département bi ñu ci liggéey ak li daje Louga.
Waaw.
Boo xoolee caméra bi nañ ci digg bi nga xam day jël kanam ak gën ginnaaw, nga xam ne mbooloo moo daje woon Louga pour wane manifestation bi Moustapha.
Waaw. Waaw.
Ñoom nag xam nañ ne perte nañ la bataille parce que dem nañ ba région yëpp a ngi delluwaat di dem.
Waaw.
Tey de Podor Ñun ñoo leen téye ñun ba tey. Mais Podor instant dañu pare pour taxaw def seen manifestation. Kii wax na Mbàkke, kii wax na te dina am yeneen manifestation yu génn. Lenn nag moo am.
Waaw.
Daañ demander autorisation de marche.
Kañ?
Jaarale ko fi ñu ko war a jaaree, ut ay itinéraires yu baax.
Kaña kaña.
Kaña?
Mais non, ñun moom dinañ dugal dina
Waaw, def ci code, defal code.
Waaw, sinon dañ koy arrêté, def ci code, def ci
ci fan yi di
Defal code,
code,
ñëw.
defal code, defal
Fukki
def ci code, def ci code.
code.
fan yi di ñëw. Mais dama wax rek, comme Mbàkke ñu ngi def manifestation, wax na ko, Géejawaay dinañ def.
Mbacke kañ la? Géej waay kañ la?
Jàppagul date, dañuy dugal rek kay.
Dañuy dugal, mais de
Waaye géej waay le
Waaw, ba tam ñu bloqué leen.
waaw,
24 la.
Le 24 lan octobre.
le 24, waaw.
Ñëwagul. Ko bii mooy jiitu.
Waaw.
Waaw, léegi en attendant da bul joxe date
Bii kay damay bañ a joxe date bi sax.
Waaw, bul joxe, bàyyil.
bu leen joxe date.
Mais y a le retour de Mansour Faye.
Waaw, comme
Ñun ñëpp a nga Saint-Louis kay. Adama, ñun ñëpp a nga Saint-Louis.
ne la Mansour na ma na woote.
Na woote.
Ñun ñëpp a nga Saint-Louis.
Ah,
Waaw,
Na woote parce que ba xeex jotee dañoo taxaw xeexal ko.
dëgg la.
Bu munta woote jërul sax kenn di ko fi annoncé.
nee ko jaruñu ko fi annoncé, nanu woo.
Kenn du ñëw. Waaw.
Mais en tout cas man moom
Bu nu woowul duñu fa jaar.
Kenn du fa jaar. Yoon nekku ci.
Waaw, ndax nun daa déet nun
Ah, ba xeex jotee dañoo def li ñu war a def.
waaw, def ngeen li ngeen war a def moom.
yow la fa def, da ngay liggéey. Ñun ba xeex jotee xeex nañu.
Def li ñu war a def. Te ñun duñu ay politiciens.
Ñun nag sama yaay
Non, yéen
Duñu ay politiciens de.
moo naan gunge àgg baaxu ca.
waaw.
Loolu laa gëm.
Gunge nañ ko, génn na, alhamdulilah rabbi alamin.
Ba mu génn, waaw. Waaw.
La ci topp nag
Moom la moo koy liggéey.
Yéen ngeen
moo ko liggéey. Waaw, ñun daal dañuy gunge.
Ñun parce que ñun bokkuñ ci parti, yéen moom man ngeen dem ci parti ngeen bokk, mais ñun bokkuñ ci parti.
Ñun bokkuñu ci parti. Yéen nga ñun bokkuñu parti.
waaw, ñun moom ci parti lañ bokk moom.
Waaw, ñun nag bokkuñu ci parti, ñun Sénégal la ñu bokk.
Ñun bokkuñ ci parti.
Kon Mansour woo woon Aïssatou, woo Modou Fall.
Waaw, na woo jeeg bi, na woo jeeg bi,
Waaw.
Jot na ko.
public ñëw communiquer ko.
Yaa téye réew mi, dama xam ne ku ko bëgg ren.
Ba dëgg communiquer fi ñu toll nii, ku bëgg a communiquer ñëwoo ci jeeg.
Mais nag buzz bi ngay may ba may ñaa moom dafa ëpp nag fan yi moom.
Ñun nag de déglu ma rek. Non, ñun non, wuyu ma.
Mais non, may ñaa yorelul kenn dara de, bu kenn yàq deram. Lu leer laa lay wax.
Defal nànk, defal nànk, man
Ah, dégg dégg, bu kenn yàq dara.
Non, bu fi kenn yàq deru kenn, may ñaa yorul kenn dara.
waa defal nànk rek. Dama ne damay wax fi lu am solo. Dama ne pour ñi dugg, ñun boo duggee ci biir néew doole, ñun ñu jàppale la, communiquer la.
Jàppale la, waaw.
Boo génnee am doole.
Boo génnee am doole, boo xaat ci nit ñi,
Bokk ci nit ñi. Parewaat nañ ci.
Kon ne man war naa noppalu ko fan.
communication dafa am prix.
Yow kay Aïssatou, li ñu lay teralee mooy ku génn ci kaso bi ku ne war naa def na Ablaye Ndiaye ñëw, waxuma sax taxaw, mais ñëw ba ci plateau bi joxe fi canaux de communication, parce que ba méttee ñëpp waaf.
Ah déet, man ku génn ñëw fii ci plateau bi wax nun Mansour Faye, nun nanu woo def ak moom émission, ñoo toog fii wax ak moom, looluy dëgg.
Waaw, moom
Nga muuru mii.
Communication bee ma muur dem toog fee, ne ko fee, ne ko les confessions de Mansour Faye à prison.
Fooy toog ne fee. Allahu akbar.
Mais maire gee muy def, nanu woo Public SN ñëw lu couvrir ko en direct.
Man may ñaa amulul kenn dara.
assemblée générale kii ba sax.
Mame Mbaye Niang nag, Mame Mbaye Niang nag moom yàggatul dara.
Man may ñaa amulul kenn dara.
Maa ngi teewlu ndax jabar ji nee na ma naa ko may mu def ay feem, naa ko may fii ak la 15.
Citation directe la la Mame Mbaye di jox.
Nee na ma dina ma may, dina ma may.
Maa koy indi fii.
Jabar ji nee na ma naa ko dimbali rek. Caamel nee na ma naa ko dimbali may ko fii ak la 15. Ma ne ko nag bu la 15 jotee, le 16,
La 15 daa sori. Kon te ma faraat ci yow. Comme jàpp nañ dat te ma faraat
Eh déedéet,
ah, le
ci yow.
ah déet, ah déedéet.
16 dina jot moom citation ba pare.
E génn maandu ci, maandu ci. Comme jàpp dat am na ci rek yow maandu ci.
Ba pare le 16 fii laa commencé tey sa ubbi sama micro bii.
Te pourtant nag fii la ko waxee nag.
Comme jàpp dat am na ma naa faraat.
Non non non, déet kaay, fii la ko waxee ci kanam télé bi.
Fii laa ko wax ba pare le 16, ndax man damaa soxla sama xaalis bi, damaa bëri ay bor.
Fekke nag moo ñu ci boole day leer. Waaw.
Le 16 incha allah octobre, Mame Mbaye Niang bu ma delloowul sama morning, fii laay toog, lu ma ko xamal wax ko, lu ma ko xamal sosol ko.
Ah,
Toog fii ba pare, ba pare, ba pare dinaa dem coaliser ak ñoom Sonko.
ak ñan?
Ñi ngi koy wër di, ñi ngi wër Mame Mbaye di, ñi ngi wër Mame Mbaye.
Déet waay, déet, déet waay, déet waay, déet waay, déet waay.
Ma toog fii laay toog.
Est-ce que yow sax duñ la téye complicité?
Yow de li ma mën a waat mooy Aïssatou,
Wóorul de, te ngaa bañ a
Ah déet,
Aïssatou,
encaissé, wóorul de.
man kenn xamaluma dara, man ah.
Aïssatou, boo demoon Pastef, Ousmane Sonko sa plateforme de communication pour défendre la.
Waaw, dëgg, waaw, mosu na man lay woon nag.
Yow lay wër.
Yow la wér.
Fii nii bala ñoo jeexal, damay lancer waat kii régie sama appel bi daggale ma pa kii leen fële. Damaa nam Ousmane Sonko na ma dimbali. Fi ñu toll nii mi ngi toog duñu seetaan mi Ousmane Ousmane ngi seetaan lu garaaw nag. Ousmane ngi seetaan jeeg boo xam ne mi ngi nar a nekk fayit. Ndax man wax dëgg fa Yàlla moo téye woon sama entreprise bi, mine de rien Ousmane ko téye. Man bokkuma si ñuy jooy convention. Man doyee ma convention dara.
Moom communication am donc
Man na Ousmane Sonko génn def live. Micro bii namm na ko. Micro yi, micro Sénégal yëpp sëngéem nañu. Ndax ñu ne ñoo namm Ousmane Sonko, ñu nammuñu Diomaye, Ousmane Sonko la ñu namm. C'est Ousmane Sonko qui fait fructifier notre business. Ñun ay waxkat la ñu teg kaaralu Ousmane ba pare. Xool Oussou, yow Modou Fall.
Fa de.
Oussou ba mu jógee Milan ba tey nee na pat.
Oh loolu de.
Oussou xaaral bu ma yàqal Fall. Oussou jàpp Oussou diaspora bond bi génn na ci.
Diaspora bond lu mu tudd ba bi ci lool.
Te waa Rebeuss nee na ñu Rebeuss bon Oussou nopp Oussou na pat.
luy rëbës bon
Xaaral, xaaral ma ñëw. Oussou kii Macky Sall 2 semaines ngi nii.
Rebeuss bond aussi leb na ñëpp di.
muy wax.
2 semaines ngi nii Macky Sall téye réew mi. Oussou ne pat.
Ah, est-ce que Oussou am na lu tontu Macky Sall?
Waaw, non, mais du loolu sax, xam nga Oussou musu soxla, Oussou musu soxla am élément pour tontu. 2 semaines ngi nii Ousmane Sonko, 2 semaines ngi nii Ousmane Sonko, Macky Sall téye réew mi.
Tuuma de moom Sénégal yi doyal nañ ci tuuma.
Ousmane Sonko ne pat te Vérifié naa ma, dama foog sax ne Man Modou Fall damaa foogoon ne Ousmane Sonko est-ce que génnu dëkk bi.
Ba ñu gànn may dem boole. de.
Aïssatou day fàtte. Aïssatou, fii la ñu toog. Nga ne suñ defee remaniement ba pare, Sonko dina gëj a wax. Yaa
Waaw, mais boobu dama ko waxoon, ñaan ko, mais sama ñaan boobu su ma ñaan l'inverse.